Principal Ndakaaru, ñu war ko jébal boromam ci armeeri Yoff. Ancien président bu CNG de lutte, docteur Alioune Sarr, def ay seede ci moom. Qualité yi bari na, bokk na ca ba muy fàttaliku ci moom un grand rassembleur, di ko daa boole ak ñaw diggante yi. Ñu déglu docteur Alioune Sarr.
Yàlla mi ko jël, Yàlla na ko atte ci yërmandeem, Yàlla na Firdaw su doon dëkkukaayam. Waxe Lamine Thiam Dogo ji, presque kenn mënu ci yokk dara. Jàmbaar, borom fit, ku bëgg njabootam, ku fonk liggéeyam. Li mu yëngatu yemul rek ci làmb ji. Football bi xam na leen lim leen defar. Feebar bi métti woon na, mais mu wone ci njàmbaar gu mot sëkk. Di jaale famille am, ay soxnaam, ay doomam, ay magam, ay rakkam ak ñim ko séqaloon ci àddina yépp. Man dama fekk Gaston ci làmb ji, parce que ñun ba ñuy yegg en 1994, lu jiitu loolu moom ak le ministre Maguette Diouf doonoon président, suma juumul, ASC Njàmbur bu Louga, dañ tëggoon làmb. Gaston am rôle bu mu ci joué woon. Ba loola passé, xam naa mu am ci gu continuer ci. Ba ñëwee ñu fekk ko ci làmb ji, ànd ak moom ak ndem si Yàlla Serigne Modou Niang bim sargal week-end bi ñu génn rek.
Mu nekkoon docteur Alioune Sarr doon seede ci Gaston Mbengue, promoteur de lutte, wuy ji suñu borom démb la bi di koor bi 11h tey jii ci hôpital bu principal. Ñu ngi dellu di ko jaale Sénégal yëpp ak lu làmb gépp, waaye it naka noonu njabootam, ay soxnaam, ay doomam, waa Gaston Production, doom ja Makkaan, waaye it soxna Aminata Mbengue Ndiaye di ko jaale borom kër gi, président Youssou Ndour, ndax xaritam la woon. RFM, 8h04.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu daal di waxtaanee ngan gi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye def na ko démb ca Thiès ci lu mu yëgluwul ca Mbour 4, gox la bu fa gis na fa nag lu jëm ci wàllu joxin wi ñeel ay suuf, ay jalgati yu bari, benn nit bu ñu baaxee hectares yi hectares, fàtte askan ba, beral ko aslëf. Loolu nag faw ay jubbanti mu ne ci dina def lu ni mel, daal di kon dikkaat ci yooyu irrégularité. Ñu déglu président Bassirou Diomaye Faye ak suñuy naatango yu rajo télévision bu Sénégal. Abdou, ñu déglu président Faye.
À l'heure du numérique, le service public connaît.
Ci jamono ji nga xam ni numérique bi mu ngi avancé bu baax a baax, service public bi nag am ay coppite yi nga xam ni am na ko. Loole nag bu antuwee dina saafara lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe nga xam ni yéexaayu liggéey bi ñu ko doon nemmeeku, nga xam ni askan wi dañ ko doon ñaxtu. Groupe Sénégal ci bëgg-bëggam moderniser administration bi fas yéene nag taxawal ay chantier yu am solo jëm ci wàllum digitalisation ay procédures administrative. Maa ngi sàkku ci jëwriñ bi ñu dénk lépp jëm ci wàllum liggéey mu daal di yaatal li nga xam ni moom mooy dépôt contrat.
Ñu ngi jégalu bu baax mbokk yi ci njuumte gi ñeel élément yi président bi doon waxtaan ak waa axlul liggéey ci Sénégal ci kaw fête ak première mai gi. Bokkul booba ak ngan gi mu amal ci suba si ci Thiès. Ci ngoon gi demoon na ca dalal na ci présidence de la République kuréelu syndicat yi. Kon ñu dikkaat ci wàllu suuf seeg ni nga xamante ni noonu la fas yéene moom njiitu réew mi dugale ak yoonal ci joxin wi ñeel suuf ca Mbour 4, waaw, ci mbooloom goxi Sénégal yi nga xamante ni dañ faa nemme ko ay rëq-rëq ak ay njubadi. Ibrahima Diamé ñëwaat ak ñun kon ci boobu taxawaay ak it collectif bu Mbour 4 ni nu gisee diggee boobu jógee ci njiitu réew mi.
Jotunoo dajeek président de la République, wante nag ñaari collectif yi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ci suufu Mbour 4 nee nañ am nañ yaakaar bu baax a baax ci Bassirou Diomaye Faye mu safara seeni doléance. Mass Boy moom mooy président collectif Mbour 4 authentique.
Ñëwam bi daf ñuy rassurer parce que dafa nekk troisième acte bu mu posé. Benn, le 22 mars bi muy ñëw fii campagne électorale, le président Bassirou Diomaye Faye ici à Thiès, place promenade de Thiès, waaw, on l'a entendu, moom moo ko waxal boobam, mu ne waa Thiès liñ fi xew si foncier bi yëpp yëg naa ko, xam naa ko, te soo leen ma falee suufu Thiès dinaa ko delloo Thiès waaye. Et on est rassuré. Amuñu woon temps waxtaan ak moom, mais ñëw ba mu ñëw dafa dalal suñu xel. Li mu waxoon ci lay nekk mooy que suufu Thiès bi ñuy caxat caxate dinañ ko delloo waa Thiès.
Bërëb yi ñu tuddee Mbour 4 nag forêt classée la woon, mu am ñu fa dëkkoon, waaye président Macky Sall déclassifié ko woon. Pape Cissé doon président collectif Mbour 4 di ñaawlu anarchie bi fa amoon, waaye nag mu ne léegi xelam dal na bu baax.
Jàngoro bi yëpp bi nga xamante ni moo nekk ci situation Mbour 4 bi, ñun ñooy jël nit ñi Ñooy xool kenn ku ci nekk fi nga nekk, ñu identifier ko, xool ko, daal di koy jël jàllale ko au niveau impôt et domaine. Côté boobu ñu ngi am yaakaar bu baax ci président de la République, di ko gën a tàllalaat loxo, di ko wax mu gën ci dugal social bu baax a baax a baax a baax, ba képp koo xam ne rek am nga mburkat nga jot ci li nga xamante ni bii mooy sa moomeel.
Ñaari collectif yu mbuurkat yi nag di ñaawlu envahissement bi ñu gis ne moom la ñu def ci cité bile. Loole la ñuy wax kii di Bassirou Diomaye Faye mu daal di dakkandi loolu te jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy yellool parcelle foofule, mu jox leen seen yëf.
Jërëjëf Ibrahima. Ñeneen ñu fësal ay jàmbat ak tawat ci kanamu président de la République Bassirou Diomaye Faye démb mooy mbootaayu syndicat liggéeykat yi Sénégal ci kaw fête ak première mai gi démb ñu jagleel wàllum xëy. Moom jiitu réew mi nag, daanaka syndicat yu ca bari la ñu dikkaat ak moom mooy wàllu accord di si juboo yi amoon seen digg ak gouvernement ba fi woon ak doxale am ci wàllu kon accord yooyu seen digg ak gouvernement yi fi jaar, wàllu condition de travail di anami liggéey nit bu ñu san ak tan am ci Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 40 kayit doléance la njiitu réew mi daal di jot ci 1er mai bi. Ginnaaw SYNPICS, ñeenti centrale syndicale ñoo daal di jël kàddu. Cheikh Diop mooy njiitu CNTS/FC.
Les types de revendications que
Li nga xam ne moom la ñu bëgg mooy accord yi nga xam ni signoon nañ ko ak gouvernement bi fi jógee, ñu respecté ko, waaye engagement yi nga xam ne tam jël nañ ko, ñu matal ko.
Des droits confisqués.
Mademba Sock mooy njiitu UNSAS.
Il y a également pour
Wàllum dund bi doon na li nga xam ne lu ñu soxal la. Salaire collectivité territoriale yi tamit lu mat a bàyyi xel la, ak jafe-jafe bi nga xam ni poste jamono ji ni mu ngi koy dund.
Également la question de la poste.
Mody Guiro mooy njiitu CNTS.
La situation des
War nañu respecté dogal yi nga xam ne jot nañ ko jël, yokk tamit salaire offshore doomu Sénégal yi nga xam lu ndaw lañ ciy am. Taskatu xibaar yu ndaw yi tamit, ñoom it ñu bàyyi xel ci anam gi nga xam ni moom la ñuy dundee ak moom la ñuy liggéeyee.
Journalistes reporters.
Elimane Diouf mooy njiitu CSA.
La CSA souhaite également.
Ñu xayma gouvernement bi fi jógee ginnaaw ci budget 2023, waxoon na ni ameloon na lu mel ni ama Sénégal, SIAS, Sotrac lu toll ak 13 milliards. Ñu jéem a xool nan la ñuy def ba fay leen ñoom it.
La Sotrac et les chemins de fer.
Ginnaaw bu mu leen dégloo ba daal di jot seen cahier de doléances yi, Bassirou Diomaye Faye di dalal xel liggéeykat yi.
Le gouvernement sera à l'avant-garde pour rendre aux travailleurs sénégalais sa dignité.
Njiitu réew mi di ñaax syndicat yi ci waxtaan, waaye tamit dal loolu rek ngir ñu mën a saafarandoo jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy laajte.
Jërëjëf Abdourahmane. Njiitu réew mi diggée na fa ci moomem ndaje ak liggéeykat yi ak yeesal ñeel wàllu code du travail bi ngir gën a dëppale texte yi ak jamono. Bassirou Diomaye Faye engagé wu na ci ay chantier ngir wàllu digitalisation, fexe ba liggéey bi li ci ëpp jaare ci xarale yu bees yi ngir kon wàññi yeexte yi ci wàllu administration. Ñu déglu président Bassirou Diomaye Faye ak Abdourahmane Diallo.
À l'heure du numérique, le service public connaît.
Ci jamono ji nga xam ni numérique bi mu ngi avancé bu baax a baax, service public bi nag am ay coppite yi nga xam ni am na ko. Loole nag bu antuwee dina saafara lépp lu jëm ci wàllum jafe-jafe nga xam ni yéexaayu liggéey bi ñu ko doon nemmeeku, nga xam ni askan wi dañ ko doon ñaxtu. Groupe Sénégal ci bëgg-bëggam moderniser administration bi fas yéene nag taxawal ay chantier yu am solo jëm ci wàllum digitalisation ay procédures administratives. Maa ngi sàkku ci jëwriñ bi ñu dénk lépp jëm ci wàllum liggéey mu daal di yaatal li nga xam ni moom mooy dépôt contrat travail en ligne bi ñi nga xam ni ñu ngi ci, nga xam ni door nañ ko ci inspection de travail ak ca sécurité sociale, ñu daal di koy def nag ci yeneen institution yu nekk ci Sénégal yëpp. Ñu daal di ci yokk itam attestation régularité dépôt li nga xam ni moo di ay bilans sociaux. Yéen ñi partenaires sociaux yi, fexe ba gën a defaraat cadre juridique bi, waaye itam lépp lu aju ci sécurité sociale lu war la nga xam ni employeurs yi ak liggéeykat yi ñëpp ko bëgg. Tax na nag ma daal di sàkku ci premier ministre mu daal di xool ak partenaires sociaux yi ñu daal di indi ay coppite jëm ci wàllum code du travail ngir ñu gën a mën a promouvoir li nga xam ni moo di ay liggéey, waaye itam sàmm liggéeykat yi. Projet de texte bi nag dina yokku pouvoir juridique administration travail ngir rek ñu gën a liggéey jëm rek ci wàllum indi ay saafara ci bërëbu liggéeykaay yi.
Cadre de la régulation des relations professionnelles.
Mu nekkoon njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, tekki gi ñeel yooyu kàddu ci français ak Mamadou Sy. Ca Fatick, liggéeykat yu université bu Sine Saloum ñoo bëgg ñu yokk budget bu université bi, maanaam 2 milliards yi dañoo jàpp ne doyul ci doxal campus ya fa ñu séddale diggante Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Aminata Goudiaby.
Ay syndicat yu wuute nekkee ci université El Hadj Ibrahima Niass féete ci campus bu Fatick nag, ñoom ñoo doon ñaxtu di wax condition yu doy waar yi nga xam ni ci la étudiants yi ak ñi nga xam ni ñoo fay liggéey di dund. Li leen gën a metti bokk na ci budget bu tuuti bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee. Pape Maguette Diouf moo yore seen kàddu.
Defe naa ne lépp lu ñuy mënti liggéey, budget da ci am solo.
Man mënuma gis ñetti région yi université bi dafa xel daa nanguwul muy am ay budget 2 milliards ci ñetti région.
Nee ñu nag limu étudiants yi at bu jot day gën di yokku ak doole. Budget bi nag fi mu ne tuuti loolu ngir mën a supporter yenn charge yi nga xam ni moom la campus bi di am. Liggéey bi, anam yi ñu koy defee dafay gën di metti, buñ sukkandikoo ci intersyndical bu campus bu Fatick.
Ñun dañoo soxla ku ñu yokkal suñu budget, ñun ISEN, université di Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass. Ñun liggéeykat yi ñu gën a mën a liggéey.
Nee ñu nag xaalis boobu tuuti gim tuuti, dañ ci boole lu ci ëpp ci location lañ koy def, ndax bâtiment yi nga xam ne fa la administration bi nekk ak itam bâtiment yi nga xam ne fa la étudiants yi di defee cours, lu ci ëpp dañ ko loué ci commune bu Fatick ak itam bu Toubacouta. Moo tax fi mu ne nag ñuy sàkku ñu baral bu baax a baax li nga xam ni moom moo di liggéeyu tabaxu campus bu Fatick. Ñoom nag gouvernement bi lañ ciy xaar.
Ñu bëggoon l'État du Sénégal vraiment intervenir ci chantier bi nga xamante ne mooy université bi, donc mu accélérer ko, ndax ñu ngi ci maanaam balaa 2025 ñu mën a maanaam ñibbi suñu kër.
Am na yeneen revendication yoo xam ne ñoom def nañ ko. Nee ñu nag am na mémorandum boo xam ne xaatim nañ ko ba pare te daañu ko jébal directeur CROUS bu université El Hadj Ibrahima Niass bu Sine Saloum. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee énergie ci Sénégal, courant bi ak waa Sénélec. Ñu fàttali ni jamono yi Sénélec ci wàllu toggum courant moo nga cay baaxee courant boobee réew yu mel ni Gambie, Mauritanie ak it lu yàggul Guinée Conakry. Ci wàllu client it, bu ñu sukkandikoo ci xibaar tukkee ci directeur général bi bu Sénélec, jóge nañ ci atum 2022 ci 2 millions yi client yu tegal 198, tab bi ci atum 2023 ci 2 millions yi client yu tegal 410. Wàllu production interne nag, di togginu courant bi ci biir réew mi moom, wàññi te ji caa am moo waral sax mbébét gi jëm ci wàllu moom suñu bopp ci énergie, souveraineté gi ba tey yeggunu ca. Lépp nay xibaar nag tukkee ci ndaje bu Sutelec, syndicat bi gën a ràññiku ci kër gi, doon amal ci teewaayu Fama Dione.
Senelec mi ngi ci raay yu jub. Chiffres yi sax wane na ko. Ci atum 2022 jaay nañu 426 gigawattheure, 2023 nag mu yokku jàll ba ci 473 gigawattheure. Lu soxal nag chiffre d'affaires bi, yokkute am na ci diggante 2022 jàpp 2023. Senelec jamono ji chiffre d'affaires bi ëpp na 60 milliards ci suñuy koppar. Donte ni kër gi yëngu ci wàllum courant mi ngi nooyi bu baax, terewul liggéeykat yi daal di lim yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy am. Mohamed Habib Aïdara mu secrétaire général bu Sutelec, syndicat bi ëpp doole ci Senelec.
En 2023, chaque agent a produit 201 millions 421. Vraiment kaddu gi xaw na yàgg, mais bëggoon naa rek ci biir discours bi ngeen xam yéen di ngeen liggéey en termes de résultats, wax leen lan la ñuy xaar si yéen. Tey ji ñu am fulla ak fayda ba keneen bu buggee dugg fii ndaan dafay jaxase suñu kër, ñu ne ko doo fi dugg, ndax dañu war a am fulla ak fayda. Monsieur le directeur général, vous aviez promis, vous avez fait, mais ce que vous avez fait est très insuffisant par rapport aux normes.
Jàkkaarloo ak liggéeykat yi, directeur ba Pape Mademba Bitèye nii li ñuy wax yépp dégg na ko.
Xam leen ne direction générale taxaw na, pare na pour accompagner, pare na pour améliorer les conditions de travail du personnel. Lu ma leen waxoon rek, ne vous donnez pas de limite ci performance yi ngeen atteindre. Direction générale bi du jox du ne se donnera pas de limite pour l'amélioration des conditions de travail.
Ci bëccëg bi ñu jagleel liggéeykat yi, syndicaliste yu Senelec yi danqaafu autorité yu bees yi ak lu mënti am, lépp loo xamante ni avantage la mbaa bokk ak yi ci kër gi la, kenn du ko dindi.
Jërëjëf soxna Fama Dione. Pape Malick Ndour indi ay leeralam lu ñeel rapport bu Cour des comptes ñeel Prodac bi mu jiite woon ni jamono. Moom bir na ko ni amu fa jalgati bu mu def, donte am na ci xibaar jëm ci indemnité yu warul yoo xamante ni ngàlloo na ko 15 ci million. Leerali Mamadou Oumar Ba.
Ci téléphone bi, Pape Malick Ndour dafa firndeel li nga xam ni fësal na ko ci publication bi mu def ci réseaux sociaux yi bi rapport bi génnee. Coordonnateur bu programme des domaines agricoles ak communautaires diggante juin 2019 ak décembre 2021 ne nag amul dara loo xam ni war na ko tiit ci diir gi mu nekk coordonnateur bu Prodac. Moom mi fi nekkoon ministre de la Jeunesse ne mi ngi xaar ci ay adversaire am ñu partagé bépp recommandation boo xam ni mi ngi jóge ci Cour des comptes bii. Ne na procureur bi ibbi ab information judiciaire jëmale ko ci moom wala yóbbu mbir yi ci chambre de discipline financière ngir mu rembourser benn dërëm boo xam ni détourné na ko, wala sax cour bi tere ñu fal ko ci bépp fonction publique. Gestion bu Prodac, rapport bi fësal ko. Buñ sukkandikoo ci document bi, Pape Malick Ndour, coordonnateur bu Prodac, laata muy nekk jëwriñ ji ñu dénk wàllu jeunesse ci nguuru Macky Sall, laal na salaire buy toll ci 5 million weer wu nekk ba mat 30. Ci période boobu itam jot na ci indemnité buy toll ci.
15 million ak lu teg, ci xayma 500 000 francs weer wu nekk. Indemnité yooyu nag tolloole luñ ko, ndax agent wu Prodac yi doon intervenir ci PDS amuñ ci. Buñ sukkandikoo ci rapport boobu cour bi joxe woon ab recommandation, coordonnateur bu Prodac jamono jooju ne nañ teggi ñàkk yamale giñ amal ci indemnité googu ñu jox ko bépp agent bu doon intervenir ci PDS.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Naka noonu it maître Moussa Diop jiite woon ni jamono Dakar Dem Dikk, moom it noonu la waxee ginnaaw rapport bu Cour des comptes jëm ci kër googe di Dakar Dem Dikk. Ponk yéen fa yëkkati yëpp, moom d'abord bir na ko ni amul jalgati gum fa def ci bi muy ne ci bopp kër googe. Tontu na ca ponk par ponk, rawatina wàllu suufas kër geeg njaayin bi, lépp mu ne ci yoon lañu ko jaarale ci bi yëgu conseil d'administration bi. Amadou Sabar Ba.
Ay documents yu bëri ngir firnde la indaale maître Moussa Diop jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir setal boppam gannaaw bañ ko tuddee ci rapport Cour des comptes bi ci njëkk. Suuf bu Dakar Dem Dikk, nee na lépp dañ koo def ci lu leer te jaar yoon, ba terrain bi nga xam ne moom la jaay waa APR ñu def ko seenu siège, dañ koo fay ba mat sëkk.
Jël sama téléphone woo président Macky Sall ne ko jaayuma la. Soo fayul comme nii ñu fayee 1 milliard, du ma la ko jaay. Ñu woo conseil d'administration, réunion en urgence. Ma ne su ko deful, je démissionne. 14 heures ñu génn ne ma demal jël dossier, président va te recevoir. Boobu ma ñëwee ba buntu Dakar Dem Dikk war a jël dossier bi, le téléphone bi sonné, muy moom: «Vous voulez me tordre la main, DG?» Ma ne ko non, lii askan bee ko moom. Ñu waxtaan ba yàgg, mu ne ma je vais m'aligner pour wane ni jaay nañ ko au prix de l'expertise. C'est payé en trois fois. Benn paiement bi, c'est 600 millions par chèque de banque. L'ordre Dakar Dem Dikk. Pour compléter paiement bi, deuxième mode de paiement bi, chèque boo xam ni Alliance pour la République. Mu des ci vente yi benn troisième lot sur 3000. Waa Chine fay nañu 600 000 francs le mètre carré ou bien.
Àdduna ca 24 milliards yi nga xam ne nguurum Sénégal yoreloon na ko société bii di Dakar Dem Dikk, nee na boobile bor nguur gi fay na ko ba mat sëkk ca jamono jam fay nekk.
Ba ma poñee Macky Sall, il a été obligé de reconnaître la dette. Amadou Ba, qui est ministre des Finances, nee ma da nga yore say xeer di sànni rek, man ma yore kees bi toog ci. Je le cite textuellement au King Fahd Palace: «Vous ne l'aurez pas.» Pour que je gagne le combat contre Macky Sall, soit ma jël ay avocats yu xarañ ñu dem saisir. J'ai décidé de prendre 11 experts. Boobu président boobu ma tonte ne ma d'accord, le ministre daf ma yónnee courrier confidentiel, lettre de couverture budgétaire: on est d'accord pour la dette maintenant, parce que c'est la haute autorité. Bu waxee rek jeex na, même bu waxul dëgg.
Ci wàllum social, maître Moussa Diop di wax ne def na ci ay jéego yu am solo bañ ko tabbee ca bopp kër googee di Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk doit à l'IPRES à la date du 24 avril 2018 7 milliards et quelques. Benn DG mosoo fay. Quand j'ai fait cette opération là de 24 milliards, c'est moi qui ai payé les 5 milliards d'un seul coup ci compte bancaire u Dem Dikk la.
Laaj wa ñu samp maître Moussa Diop ndax noppi na delluwaat jiite kër gi di Dakar Dem Dikk.
Est-ce que vous pensez que moi j'avais mon rang là dépassé wul sax DG ak li ma def Sénégal? Xeex ba ñun la ràpp tëj, dàq la, yóbbu la kaso.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy daal di door rek xibaar gu tiis gi di génnum àdduna kii di Gaston Mbengue, di promoteur de lutte. Moom nag démb la daal di dëddu àdduna. Tey sax la ñu ko fas yéene kon bokk jébbal boromam gannaaw wopp bi nga xamante ne moo ko tëraloon, moom mii di Gaston Mbengue. Ci seede yi nag, ki nga xamante ne doonoon fi roi des arènes di Manga 2 am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Tey am xol bu fees ndax Gaston dafa nekkoon nit ñi ñëpp. Mun naa wax ne làmb su egsee fii grâce à Gaston Mbengue, ñu di ko wax le Don King de la lutte sénégalaise. Yaakaar naa ne Gaston dafa bëggoon cosaan, bëgg làmb boo xam ne mooy suñu sport national. Su demee ba gis ne làmb ji mu ngi soox, moom mu taxu jël alalam dugalaat ko pour relever. Ñun ñii, man mii Manga 2, Gaston tëgg na ma lu dul benn, lu dul ñaari yoon. Def ay événement yoo xam ne yaakaar naa ne kenn defu ko ci làmb. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Di jaale askanu làmb yëpp, di jaale waa këram yëpp, di jaale mbokk yi yëpp, di jaale Sénégal yëpp. Monde làmb ñoo ñàkk ndax Gaston lu mu def, ñaanal doomam bu mu bàyyi fii bu taxawoon ci tànkam yooyu, Yàlla jàppale ko. C'est une tristesse. Monument de la lutte. Su ma wax c'est un monument de la lutte sénégalaise, lu mu def yaakaaruma ne am na ku ko def ou bien am na ku ko mën a defati ci làmb. Kon nag ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Lu ma mun a wax ci Gaston, suma xol dafa fees, mënuma ko wax tey parce que bi ma déggee mauvaise nouvelle bi, émotion boobu moom moo jàpp ba léegi. Lu ma mun leen di wax daal, ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Voilà, kon kooku moo di Manga 2 doon indi seedem ci ki nga xamante ni moo di Gaston Mbengue, moom mi dëddu àdduna ni ki démb gannaaw wopp bi nga xamante ni moom moo ko daal di tëraloon. Kon bokk Alaaji Assane, ñu daal di ba tey wéy ci làmb, waxtaanee combat bi nga xamante ni démb moo dox ci diggante Bombardier ak Franc. Combat googu la nag, ki nga xamante ni moom moo di Bombardier da cee mujj daanu, Franc moo ko mujj daan.
Daanaka combat bi sax matul ab simili. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak 16e de finale Coupe du Sénégal. Jàpp leen ni ca stade Alassane Djigo ca Pikine démb, ñi nga xam te ñu di waa Stade de Mbour dañoo daal di kon bokk ñàkk seen digg ak ñi di waa AS Pikine gannaaw tir au but 6 à 5 ci temps réglementaire. Ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, 0 but partout. Jaraaf moom as tuut mu daal di ñàkk, waaye mujj na ko lijjanti ca Matam. Foofu nag mu fa tasaloon équipe bi nga xamante ni moo di Ayo bu Matam. Dañoo daal di dem kon bokk tir au but gannaaw match nul bi 1-1. Ba mu jeexee nag, ki nga xam te moom moo di tàggat équipe bi di Ayo bu Matam, di Omar Diop, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati. Ñu déglu ko ci micro Ali Bandel Niang.
Ñàkk nañu xale yi ba nga xam ni lépp lu ci yaakaaroon loolu la fi gis. Ibbi nañ score bi, mais que ni erreur défensive mënul ñàkk ci football. Donc ñu dellu si avant ñu ñuy génn mi-temps. Donc peut-être delloo si na si équipe bi si match bi, mais maîtriser woon nañ ko bi nga xam ni amoon nañu yaakaar ni tey balaa 90 minutes jeex dinañu teqali ko ak ñoom daal, mais sant Yàlla.
Génn ngeen Coupe du Sénégal, yéen a ngi wéyal seen championnat yi.
Waaw, léegi incha Allah dernier match moo ñu dese, incha Allah, bu à Saint-Louis. Ba vendredi la ñu war a dem ci quatre Yàlla jouer match boobu ba day nekk samedi contre Ndar Géej. Dañ koy entamé pour au moins jeexal ak xol bu sedd ak mbégte. Naqar gi tey daal ñu bëgg jeexale fële, incha Allah rabbi.
Beneen jongante ñeel ba tey 16e de finale Coupe du Sénégal senior, niki démb HLM bu Dakar mujj naa daan AJEL bu Rufisque gannaaw tir au but 4 à 2. Ci lu jëm nag ci wàllu jongante yi, tey jii dañ ko daal di yeggali. Match yi nag nii la daal di tëlee: Union Sportive bu Gorée moom dana jouer ak ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Dial Diop dina jouer ak ñii di waa Kayor Foot. Kër Madior dina tase ak Avenir bu Dakar. Africa Promo Foot dina jouer ak ñii di waa Jeanne d'Arc bu Dakar. AS Douane ak Thiès FC itam noonu noonu itam diggante Casa Sports bu Ziguinchor ak ñii di waa Génération Foot. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane football ci biti réew ak lii di demi-finale aller Ligue des champions. Ni ki démb la ñu ko daal di jeexal. Paris Saint-Germain ma nga woon ca Allemagne, waaye dañu ko mujj daan 1 bal ci dara. But bi nag ka ko dugal pour waa Dortmund moo di Füllkrug, 36e minute de jeu. Match retour bi dañ ko daal di amal incha Allah ni ki talaata gi nii di ñëw. Jàppaleen tam beneen demi-finale bi dana opposé Real Madrid ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bayern de Munich. Ni ki mercredi lañ koy daal di amal. Match aller bi nag ca Allemagne, ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, deux buts partout, El Hadj.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg seeg yéen ak chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbalee cinéma ak film bi di Moi Capitaine bu Matteo Garrone. Mu am succès loolu depuis buñ ko wonee ci salle yi ak léegi. Ci film bi nag dañuy wone ñaari ndaw sénégalais yu am 16 at yu jël dogal jóge Sénégal wutali bitim réew, waaye nag ci seen yoonu émigration boobule yaakaar gu tas dina bëri lool. Kenn ci ndaw yooyulee doomu Thiès la, am 20 at. Cheikh Anta Diop daje na ak moom, moom mi nga xam ne gulet mu bokk ci ab film.
Seydou Sarr mi moom mooy acteur bu mag bi di film bi ñu wax Moi Capitaine, di ab film boo xamante ne jamono yi mi ngi lëmbee àdduna bi. Daanaka projeté nañ ko fu nekk ci bitim réew, ci dëkk tubaab yi, ci Afrique ba ci réewum Sénégal. Film bii de day wax jafe-jafe yi nga xamante ne ndaw ñi am nañu ko bu ñuy dem ci immigration clandestine, di dox ci désert wala ñuy dem ci géej.
Histoire bi mooy ça parle d'immigration clandestine. Boo xoolee en ce moment, genre film bi succès bu mu am yëpp, parce que dafa war a génn fu mu war a génnee, fi nit ñi di amee njàkkare et tout ça yëpp, film bi foofu la génnee. Boo xoolee nit ñi dañoo amoon sax laay wax habitude di xool seulement bateau yi arrivé en Europe et tout ça ak nit ñi di dee, mais grâce à réalisateur bi en fait pour avoir fait ce film, dafa wane exactement li émigrants yi di dund, la réalité en fait. Man film bi genre plaisir la si man ma représenté ki nga xam ne moom mooy wane tragédie bi. Metti woon na et tout ça, mais ay Sénégalais lañ, dara dara jommuñu et tout ça. Ba pare film bi dafa am importance si ñun. Et aussi bañ demee Maroc ci laa gis réellement ñi dund def voyage. Après ñoom bañ ma expliquer seen histoire, c'est ça qui m'a plus motivé en fait pour faire ce film. Te benn scène nekkul genre créé, lépp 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 c'est la vérité. Amul benn bu ñu kii wala dara. Lépp dañoo jaar ci désert bi lépp.
Acteur principal bi di Seydou Sarr, moom mi Ceesuwaa la, 20 at dong la am. Rax ci dolit jafe-jafe yi nga xamante ne ñiy def immigration clandestine ñi ngi koy am, tax na mi ngi sàkku ci ndaw ñi Ñu toog seen dëkk, lépp mën na leen fee fekk.
Te pourtant image yi ñuy xool Europe bi nu mu rafetee et tout ça, tubaab bi ñoom ñoo koy wane. Loolu aussi c'est difficile, mais genre boo amee patience, gëm sa bopp, di nga toog ba pare focaliser sa rêve, parce que boo nekkee xale, rien n'est facile. Da nga bëgg a jaar si yoon bi, tey say waajur ne la la ngay def, mais boo focaliser sa rêve rek, li si des yëpp nga toog xaar Yàlla.
Patricia Dardarose moom moo teewal ONG IPSIA fii ci Sénégal, di dikk ci réalisation film bi.
Tout ce qu'ils ont vécu, les drames, la tragédie qu'ils ont vécu dans les voyages.
Film bi nag, boo ko gisee, film bu daw yaram la. Xale yi ni ñuy faatoo ci désert bi, boo demee Libye, loolu yëpp ay gàllankoor la yoo xamante ne ndaw ñi war nañoo jàng ci film bi ngir mën a toog seen réew. Immigration clandestine metti na.
C'est ça que les réalisateurs voulaient montrer.
Terrain basket bi nekk ci biir lycée Amary Ndack Seck bu Thiès feesoon dell. Acteur principal bi di Seydou Sarr, ay xaritam ba ci yaayam ak i magam, ñëpp dikkoon doon tëggi asiko ngir jaajëfal ko ci liggéey bu rëy bi mu def.
Alxemes ji, équipe bu Stereo Africa Festival dina amal ndaje ak taskatu xibaar yi bu 10 heures ci suba jotee ca Maison de la Culture Douta Seck. Ñu ngi ci waajtaayu ñetteeli édition festival bi nga xam ne jàpp nañ ko 8 fan jàpp 12 fan ci weeru mai gi. Ñu fay xaar nag ay artistes yu mag yu ci mel ni Omar Pène, Alioune Wade, groupe bi di Def Mama Def ak yeneen. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diomaye Faye mi doon laaji rapport doyle na ko sëkk. Journal Tribune xëy di ñu xamal ne jamono ji 40 dossier yu mu war a lijjanti ma ngay tegee ci taabalam, moom président de la République. Yëpp nag tukkee ci rapport yi mu doon laaj. Rëq-rëq yi gën a fës ci rapport yi, Tribune nee nañu escroquerie la, détournement deniers publics ak association malfaiteur. Mu di ay mbir yooyu journal bi nee nañu ñoo ngi ko ciy xaar moom président de la République mu lijjanti ko. L'Observateur nañu rapport yu 2021, 2022 ak 2023 ñoom la waa Cour des comptes siiwal. Yee ca gën a fës bokk na ci scandale yu am ca Dakar Dem Dikk ci jamono ji ko maître Moussa Diop ji jiite. Bokk na ci ay rëq-rëq yu bari yu ñu gis ca Prodac. Bokk na it ci 148 millions yu ñu doon taxañ doon ko bokkal ki fi ne woon jamono PCA bu ASER. Enquête dina kay di ñu xamal ne rapport yi Cour des comptes siiwal fuye wuñu ca gestion bu ministre Mame Mbaye Niang. Enquête mi ñuy wax ne audit yu 2018, 2019, 2020 ak 2021 la ñu ko yamale. Dolli na ci di ñu xamal it ne kii di maître Moussa Diop mi jiite woon Dakar Dem Dikk, rapport yi Cour des comptes yi waxal na ko lu rëy. Bokk na ci ay avantages yu mu daan jot te yeewu ko. Bokk na ci oto bu bakkan bu mu jëndoon doon ko dawal ci xaalisu Dakar Dem Dikk. Le Quotidien nañu rapport yi nee nañu moom maître Moussa Diop, oto bi ñu ko épinglé mi ngi doon jar 83 millions. Rapport yi wax ne ay rëq-rëq ci anam yi ñu doon doxalee marché public yi ca Prodac. Rewmi Quotidien bind na rapport yi tukkee ci OFNAC ak ca Cour des comptes sulli na ay mbóot yu garaaw ca Dakar Dem Dikk ci jamonoy maître Moussa Diop. Feeñal nañu it ay mbóot ca mairie bu ville bu Ndar ak ca Prodac. Source xëy di ñu benn benn la jalgati yi Cour des comptes feeñal ca Dakar Dem Dikk, feeñal ko ca Prodac, feeñal ko ca direction Eaux et Forêts ak ca mairie bu Ndar. Mi ngi ñuy wax it njublan gi waa OFNAC gis ci kit dialyse yi waa Agence couverture maladie universelle doon jënd ak surfacturation gu rëy rëy. Ni kit dialyse bi waroon a jar 8000 francs CFA, Agence couverture maladie universelle da ko doon surfacturé ba mu yegg ci 40 000 francs CFA. Contrat bi doxoon ci diggante Akilee ak Senelec, Source A nee nañu OFNAC gis na ci escroquerie, tentative escroquerie ak détournement deniers publics. Pape Malick Ndour mi ne woon jamono coordonnateur bu Prodac, L'info nee nañu moom nee na mbégte la am ci publier gi nga xam ne Cour des comptes publier na ko seeni rapport. Journal bi duñu wax ne ci 40 recommandation ak juróom-benn yi waa Cour des comptes def, amu ci fenn fu ñu ne nañu ubbi ab information judiciaire contre Pape Malick Ndour. Amul it fenn fu ñu ko tuumale ak détournement. Lu aju ci salaire bi ñu tudd ca rapport ba, la ci am dëgg-dëgg, décret bi fixé indemnité directeur général yi leeral na ko. Joxe ne ay leeral ci légalité indemnité yu 500 000 ji ko waa BIT doon fay. Bassirou Diomaye Faye, président de la République, Soleil national xëy na dellu si ak ñun ca dem ga mu demoon ci cité Mbourkat ga ca Kees. Ay rëq-rëq yu am ci nañu lotissé suuf sa moo taxoon mu demoon fa démb. Yéenekaay bi nañu fa la santaane ñu dakkal lépp, teg lépp ci suuf, càmbar ko, audité ko ba mu leer, ñu soog di continuer. La Sénégal bind na njiitu réew mi Diomaye Faye leeral na démb ca Mbourkat njombe yi fi régime bi fi jógee def ci wàllu suuf. Vox Populi nañu ak pàccoo gu rëy la fa gis. Nee na gis na fa 3 hectares yi suuf yu ñu fa daggal benn nit, gis fa 10 hectares yi suuf yu ñu fa daggal benn nit. Gis na fa it moom président de la République lu ëpp 200 hectares yu ñu dagg jox ko benn nit. Point Actu nañu moom président de la République ñaawlu na la mu gis démb ci site bii di Mbourkat nekk ca Kees. Nee na ay boromi doole yu jege woon régime bi fi jógee ñoo séddoo site ba, ay président institution, Ay ancien ministre, ay directeur général, ay député, ay PCA ak ay kilifa diine ñoo ëpp ci ñi séddoo suuf sa. Kàdduy président Diomaye ci xët mu njëkk Point Actu, muy wax ne bañ nit ñi di profité di wut ay këyit ba nga xam ne bu ñu bëggaatee nangu suuf si ci ñoom du ñu yomb. Loolee tax mën nañu arrêté lépp ba lépp leer. Ki ñuy ñaanal mu daje ak leer ak yërmande sunu borom mooy Gaston Mbengue, moom mi ñu doon woowee le Don King de l'arène di Gaston Mbengue. Journal yu bari ñu xëyandul xëy nañu duñu ko tàgg, bokk ci ñoom Source A, Sud Quotidien, Enquête, Le Quotidien, Témoin, journal Bës Bi Le Jour, La Sénégal, Vox Populi, Tribune ak L'Observateur. Ñoom ñëpp àndandoo xëy di ñu tàggee promoteur bi mag bi faatu démb di Gaston Xaali Mbengue.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamad, foofee nga daaneele sax la ñuy tàmbaleeg génnug àddina Gaston Mbengue, promoteur de lutte. CD yëpp di benn ci askanu Sénégal ci njàmbaarte geeg yóbbu làmb fu sori lool. Àndoon nañu ci yooyu CD ak ancien président CNG de lutte Alioune Sarr ci xibaar yi. Ci kanam tuuti incha Allah ci penco gi ñu wéyal hommage yi nga xamante ni RFM tàmbali na ko démb ci ngoon jëmee ci moom dem si yàlla Gaston Mbengue. Xibaar yi bokk na ci it, balaa ñu fay kon sori ci xibaar bu tiis boobu, leeral aussi ne levée du corps bi 11h la ci kanam tuuti, 11h hôpital principal, ñu koy jébal boromam ci armeer yu Yoff. Suuf seek nanu koy joxe ci anam yu dëppoowul ak yoon fu ci mel ni Mbour 4 ci Thiès. Président Bassirou Diomaye Faye dem fa démb ci lu mu yëgluwul. La mu seetlu nag mooy ay rëq-rëq ak ay jalgati yoo xamante ni diggée na ak ay jubbanti, ndax suuf soo xamante daanaka dañ ko joxe ci anam yoo xamante ni borom barke yi ñoo ko séddoo ba askan wa. Démb ci ngoon dalal na ca palais ba moom président Faye mbootaayuk syndicat yi ci kaw fête ak premier mai gi. Dig na leen ay saafara ci tawat yi, bokk na ci ñu réformer sax fa fi yeesal code du travail bi ngir gën a dëppale texte yi ak jamono. Rapport Cour des contrôles du état yi, Cour des comptes ci la ak ñoom ci tudd, bokk na ci maître Moussa Diop nekkoon ni jamono directeur général Dakar Dem Dikk, Pape Malick Ndour jiite woon ni jamono di coordonnateur Prodac. Ñoom ñaar ñëpp démb ci leeral àndoon nañ ci xibaar yi jëm ci wàllu nana yore woon kër yooyu ñu leen tudd. Jàppuñ ne am na lu nu sikkee seen bopp ci wàllu yorin di gestion. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May sa Mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.